Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo di seetaan Actubuzz TV, la suite d'actualité du Sénégal. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy polémique bu xew si réew mi depuis temps yi passé, ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck, gannaaw bu mu defee ab plainte kii di Oustaz Makhtar Sarr. Naka ni loolu, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Iran Ndao génnoon na def benn sortie bu am solo diggante ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Makhtar Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Naka ni loolu, ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Iran Ndao daal di génn wax ay kàddu yu am solo si diggante li nga xamante ni moom mooy citation bi nga xamante ni Wally Seck doon na ko def, li nga xamante ni mooy wàlluma plainte bi. Mu daal di génn ne mbir mi daal nañ koy waxtaanee, moom moo gën li nga xamante ni balaa moo egg fi nga xamante ni moom mooy justice. Nee na Wally Seck papa la ko doon woowee, bu sañoon na day woo Wally Seck ñu ànd fi nga xamante ni moom mooy si Oustaz Makhtar Sarr, ñu daal di waxtaanee li nga xamante ni moom mooy problème bi balaa mu egg fële sa justice. Mais nag nee na benn yoon du seetaan ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Makhtar Sarr ñu koy teg loxo benn yoon. Maanaam Iran Ndao daal di nay wax ba li nga xamante ni génne ay rongañ si Oustaz Makhtar Sarr, parce que nee na Oustaz Makhtar Sarr nitu diine la, nitu l'islam la, nit lu ko xamante ni dafay défendre li nga xamante ni mooy valeur diine. Kon moom nawleem la te du seetaan benn yoon na ñu koy tëj li nga xamante ni mooy police wala ñu koy yóbbu fële sa yoon na. Loolu la Oustaz Iran Ndao wax, daal di génne ay rongañ, maanaam tuur xolam tooy, mu daal di tuur li nga xamante ni moom mooy rongañ. Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii la leen indiloon comme information ci Actubuzz TV. Di la nee ngeen bës cloche de notification bi te abonné ci Actubuzz TV. Actubuzz TV, la site d'actualité du Sénégal. Abonnez-vous.